Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Gannaaw bon bi ñu àndee ak kilifa yi, ñu nemmeeku toolu Baye Niass. Bi loolu jeexee, bi ñu laata jógee ci tool bi, Baye ngi taxaw, président Assemblée nationale di monsieur Amadou Cissé Dia mi ngi taxaw, ministre Thierno Diop amee coopération ak lu jëm ci li dox diggante gouvernement bi assemblée yi, gouverneur bu région bi di monsieur Ibrahima Faye ak adjoint ak i député ak préfet bi nga xam ne moo nekk ci département bu Foundiougne di El Hadj Adili. Ñoom ñëpp ñu ngi fi taxaw daal ak kilifa yi nga xam ne waxoon nañ leen léegi seen tur ci kaw. Bu muy jëkk bon jébbal kàddu gi nga xam ne moo di gouverneur région bu Sine Saloum di Ibrahima Faye, mu waxtaan ak ñun ci tànk yi ngeen xam ni tey ànd nañu ñëw dox si ko fekk si fii Baye mu liggéey fi liggéey boo xam ni tabarkàlla liggéey bu neex wane la, liggéey bu rafet la.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jëkk nuyu sëriñ bi El Hadj Ibrahima Niass ak kilifa diine yi fi toog ànd ak moom, di leen ndokkeel ci bés bile. Ñu ngi gërëm Yàlla ak yonante ba, ndax daaw ci waxtu wi lee ñëwoon nañu fii ci tool bi seet si ko. Daaw xam ngeen ne maral na ci réew mi ba ceeb bi na war a mel daaw melu ko. Te boobu jamono ñu ñaan sëriñ bi ak kilifa diine ci réew mi yëpp, ñaanal Sénégal, ñaanal ñu, ndax nawet bi ñu jublu muy ren bi gën ba woon daaw. Keroog ca Medina wax naa sëriñ bi ne ko ñun de ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax mel na ni ñaan nga mu ñaan loon Sénégal Yàlla nangu na ko, ndax tubaar fakàlla ren nawet bi amul morom, et ndox mi bare na, dugub ji bare na, gerte gi bare na, ceeb bi itam bare na, ndax gis nañ ko léegi ci tool bi. Tool bi nag yaa na yaagoo xam ne rëy na rëy goo xam ne doy na kekk kéemtaan. Loolu itam maa ngi cee gërëm sëriñ bi, ndax xam naa ne lii mu def fii defoon na ko daaw jéeg ak daaw fële ca Richard Toll, région du fleuve. Waaye biñ ko gisee wax ko ne comme moom fi la nekk, nekk ci région bi, nekk fi kilifa goo xam ne ñëpp xam nañ ko, ñëpp mën nañu yaakaar, war na mu def fii loo xam ne ñëpp dañ ko gis ndax ñu mën ko roy. Mu ne ma loolu de mooy suma sago, naa ko def suba kàlla bu Yàlla may jàmm, loolu dina am. Et tey ma ne suma xol sedd na, ndax gis naa tool boo xam ne gisuma lay toolu fële ca fleuve ba, waaye ko ma ne tool gën na ko, ndax ni war a mel mel na ko, yaa na, soq na, naat na. Loolu nag li ko waral mooy moom mii, moom Baye, taxawaayam ak ndigalam ak taalibe yi koy dimbalee topp ndigalam, liggéey liggéey bi ni mu waree, Yàlla def ci teraanga, def ci tiyaaba, def ci lu baax ba mel ni mel. Ah, kon sëriñ bi ma ne maa ngi dagal bu baax, ndax fi nga nekk yaa ngi def dëgg-dëgg li ñuy ooy développement, yaa ngi def lii développement, lii mooy développement. Ah, mën nga toog rek, toog sa kër, yow say téere xam-xam yaana, daa am mbooloo mu la ñëw seet si, ndax sakk xam-xam pour ci yow Yàlla, waaye Sénégal da nga nekk sëriñ, am nga ci ñaari wàll. Wàll yóbbu nañu ci diine gi, xi lañ ci Yàlla, waaye wàll itam xi lañ ci lu baax ci réew mi. Keroog nee nga ma liggéey ci tam Yàlla la bokk, kon nag yow yaa ngi joxe preuve bi, ndax lii nga def mooy liggéey dëgg dëgg dëgg. Développement mooy lii def fi li ñoo itam diversification de culture, mooy béyloo gerte rek, béyloo dugub rek, da nga seet loo xam ne kii mën nañoo jëfandikoo fii ci réew mi lu bare, muy ceeb bi nga saxal ko fi de di ko béy ba taalibe yi ñi ma gis fii ci boor bi yëpp nee nañ ma bu déwénee bu neex Yàlla, Yàlla may ndox, li ñuy def fii ci yow dañ ko yokk, waaye ñoom itam ku nekk ci ñoom daa def tool boo xam ne koo gis dina am ci jam ci kéemtaay. Donc ma ne sëriñ bi maa lay gërëm baax ci loolu, ndax yaa ngi dimbali bu baax ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla may jàmm, nga yàgg suñu kanam, di ñu yokk, di ñu digal, taalibe yi gën di bare, gën di sox, gën laa topp, gën a topp sa ndigal, jëm ci Yàlla ak jëm ci àdduna si, ndax réew mi naat. Ah, lii ma ne maa bëgg wax ci waxtaan bi. Yàlla na Yàlla may jàmm, Yàlla may la jàmm, ba ñu fekk ñu ñëpp du bu déwénee, ndax lii am fi ren yokku.
Kon nag gouverneur Ibrahima Faye, yaakaar naa ni li nga wax moom, liñ si mën teg rek mooy xanaa baamtu li nga xam ni jeexale nga ko, muy ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayu Baye, bàyyi ko sunu kanam, Lu yàgg ba liggéey bi nga xam ni liggéey bu rafet la mu ko def ci doomu aadama yi ak ci réew mi, ci zahir ak ci baatin, loolu sax ba faw. Ba la ñuy agsi nag léegi ci Baye, dinañu waxtaan ak président Amadou Cissé Dia. Président Amadou Cissé Dia, sa wëllëre ak Baye yàgg na, wëllëre boobu saxal ngeen ko di ko doxal ci li nga xam ni lu rafet la ci biir ak ci biti. Tey bi nga xamee ni nekk nga ci wàllu politique bi ak ci wàllu gouvernement bi di tegtal nit ñi ci liggéey ak ñu ànd nekk benn. Ba
Sunu kàddu day mooy santati Yàlla, yokk li na ko doon sant démb ak barki démb, ndax bés bi bés bu rëy la, bés bu neex la, bés bu rafet la. Tey sunu tànk ba ma yemoo ni ñaari solo moo tax tey nu ñëw fi. Benn bi mooy wëllëre, benn tànk bi mooy warugar. Wëllëre bi mooy sunu diggante ak kilifa gi fi nekk tey, tax ba nu ñëw fi di El Hadji Ibrahima Niass. Ndax wax naa ba tàyyi ni sunu diggante ëpp na 20 at ci ren. Sunu wëllëre mi ngi tàmbale ci diggante docteur ak malade ba Yàlla indi lii tey. Te wëllëre ni daf koy sàmm. Koo xam ni ànd ngeen booba xalaatoo ni lii dana am, xalaatoo ni teraanga ji dana am, xalaatoo ni Sénégal fii mu toll tey dana fi toll. Wëllëre boobu ngeen di ko sàmm di ko doxal ba teraanga ji ñëw, sa warugar moo di nga góorgóorlu sàmm wëllëre boobu yokk ko ndax mu gën am njëriñ. Kon nag tey bu fekkee ni sëriñ mi def na tool fii, ndax li ko gouverneur waxoon ba tax mu def ko pour dimbale gouvernement bi, dimbale parti bi, dimbale réew mi, loolu bu fekkee ni wëllëre boobu noonu ko war sàmm mooy nu ñëw teew fii. Kon nag moo ne tànk bu njëkk bi mooy wëllëre ak xarit moo nu indi fii tey.
Lan koy laaj ci mbir mi nga xam ni mbir ma munu rafet lu ñun déjà.
Kay jërëjëf. Gannaaw bi gouverneur waxee, président wax, te balaa yàgg tuuti Baay war a tontu, man suma wax waru fi woon ngaa jib, waaye nag du teggin itam ñu jox la kàddu nga delloo ko. Li may wax nag du bare, lenn rek laay seede, mooy jëf jile di ko bàyyi di xalaat di ko waaj, mu yëgal ñu ko, ñu won ko suñu bànneex na mu ci toll ak liñ ci séentu. Nuñ liñ ci séentu woon commencé nañu ko gis. Ni ñu ko commencé gis mooy daaw bi ñu ko tàmbalee, Yàlla def na ndox mi manqué, tool bi ni mu waroon mel melu ko, terewul yokkiwul, mu songaat ko rek ni ko Yàlla def ren nag yéen ñëpp gis ngeen ko. Ma ni nag ñun mbir mi dañu ci rek kontaan, ndax liñ ci séentu woon, liñ ci yaakaaroon, commencé nañu gis njëriñ, te yaakaar bi gën naa dëgër. Njëriñ mooy lii.
Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla ci bis bi niki tey, de sant mbooloo mi, de sant Baay ci mbir mi nga xam ne mu ngi ko taxawal fi ci suñum réew. Suñ ma joxee nag kàddu ne ma na nga ci wax, dinaa wax, parce que li may wax yépp ci suma xol laa ko tibbee, te it ci xoli réew mi laa ko tibbee. Waaye dafa nekk mbir moo xam ne neex na lool, baax na lool, mu des sos boo xam ne ba nga xamee ne Baye waxtaanee ne ko gouverneur, waxtaanee ko préfet, waxtaanee ko Amadou Lamine Sy Sarr, ñu jëlee ko ci ndigalal parti bi, ñu bokk indi wax ñu ko. Préfet bi waat ñu ne mbir a ngee dikk, gan la goo xam ne bu dikkee ci dëkk ñi ko dëkk ñoo koy dalal.
Tool bi bàyyi nga koy def ci, defu ko ngir xam-xam bu mu yóbbu, defu ko ngir xam-xam bu mu jëriñoo, da koy def pour développement wu Sénégal ci biir réew mi. Li fi mën a am, bépp jullit, bépp taalibe teg ci bëtam, ndax boo lëggee ngeen jàng yóbbu seen kët, loo xam ne da nga koy jàng yóbbu sa kët, doo ci am yokkat, doo ci am tay. Léegi sant naa lool, li ma sant yëpp sax xaj du xaj ci wax ji, waaye noo ngee sant kilifa yi fi daje. Te lii ci département Foundiougne defe naa ngëneel la ci, ndax tool bii ba ko bàyyi di def mu ngi ko defoon ca falaw ba, foofa la gën di ñore, mën na ko fa def ba tey. Mu bàyyi tool yi ci réew mi yëpp, ñëw ne maa ngi leen di sancal si yéen waa département Foundiougne, yéen waa arrondissement Sokone, particulièrement région secteur Nioro Alassane. Mu ñëw fii ci Ñombaat sanc fi tool bi. Ñombaat xur yi yaa nañ lool, Medina Jikko yaa ngi fi, Neema Baa ngi fi, Misira ngi fi, Kaarang ngi fi, fu nekk xur la am. Waaye moom Yàlla tànnaloo ko fii ci suñ digg bi ne fii la koy def. Moo taxoon ñun ñu gisee kilifa yi fi ne, taalibe yi fi ne, muqaddam yi fi ne, sëriñ si fi ne, ñépp a fi daje. Léegi nag réew mi am na lu fi xew loo xam ne boppi réew mi ñoo ko def. Sañu ma toppaat sax ci waxi président, waaye am na lu mu wax, maa ngi cee toppaat. Réew mi bi nga xamee parti bi taxaw na, ñu de ko doxal ba ci ji jamaano, ñu yëkkati réew mi laaj ñu kan ngeen ñooy jox mu de seen njiit. Ñu ne kan lañ koy jox, ñu ne kan lañ koy jox, ñu ne Amadou moom la fi Yàlla tey ci kanam bi islam.
Jërëjëf El Hadj Moussa Gueye. Kon nag ñu jublu ci Baye. Baye dina wax ni sàmm bu nekk bu yowmal qiyaamee dinañu la laaj li nga daan sàmm, na nga doxale si diggante ak ñoom. Ñu dégg la barki démb ci iid ji, ci wàllu diine nga ni nit ñi ragal leen Yàlla, ragal Yàlla mooy fondement lu nekk. Tey ci wàllu liggéey bi ñu gis la nga jiite lu rafete nii. Kon kañ ñun lii seede nañ ko, te defe naa ne bu bésu xayma ba dana doon xujjatu lekk. Ñun naan nag liggéey boobu Yàlla sax dina ko fay, waaye daal ñu déglu la si ak it tegtal yoo xam ne di nga ko si jox ñi nga xam ne ñoo topp ci sa gannaaw.
Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Man itam naka ngeen sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may xéewal yi nga xam ne bés bi lenn la ci. Yàlla def na ñun suñ diina moo di diina lislaam. Diina lislaam du jaamu Yàlla rek bàyyi àddina, du topp àddina rek bàyyi jaamu Yàlla. Yonent bi fa ne sallallahu alayhi wa sallam, gënut ci yéen ki nga xam ne dafay topp diinam rek bàyyi àddina, gënut ci yéen ki nga xam ne dafa topp àddina rek bàyyi diine. Ki gën mooy ki nga xam ne dafa boole yaar yëpp. Ngay liggéeyal sa àddina bañ defee ne dangaa fasoo biir ci àddina, nga liggéeyal sa alaaxira bañ defee ne dangaa fasoo dee ëllëg. Loolu suñ diine laaj, te Alxuraan ko wax ne boo fiixee ci jaamu Yàlla rek sonnal ci liggéey. Ñun suñ diine du diine xaaraan, du diine tegu ci kaw nit ña. Ku nekk dafa war a liggéey. Liggéey jëf la, liggéey teraanga la. Moo tax ba képp kuy jullit war nga am métier mooy liggéey. Yàlla bi mu wàccee diine ji nee nañ ko jaamoo diine ji, ndax wàcce métier yi itam nee nañ liggéey ci métier yi ba am luñ wéyee. Cosaani métier yi nag ñenant la woon: mbay ak tabax ak rab piis ak gouvernement. Yenent yi ñooy cosaani métier yi ci def yépp. Lu tax mbay? Doomu aadama Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne bindul doomu aadama muy yaram woo xam ne dafay dund te du lekk. Fokk mu lekk, bu lekkul rek dee. Wala fokk mu lekk nag, looloo tax mbay di lu war. Moo tax métier mu jëkk moo di mbay, bay ba am loo lekk. Gannaaw loolu doomu aadama Yàlla bindu ko mu mel ni jur gi mën a def yaramu neen, fokk mu am lu mu teg ci yaramam. Moo tax rab piis yi ñuy xoddoo itam di lu war. Moo tax rab itam ci métier yi cosaan yi la bokk. Gannaaw loolu tabax, doomu aadama mën da dëkk ci bitti ne jur gi, foog mu am néeg muy nekk. Moo tax tabax itam di métier. Gannaaw loolu doomu aadama mën da beru di dund, Ñun de dund lu mooy ci biir nit ña. Mbooloo dañuy daje mat dëkk, ay dëkk booloo mat ab canton, canton daje mat am réew, dañ booloo ba lépp nekk réew mi ci boppam, am seen président. Mbooloo nag buñ dajee, am na ñu jub ak ñu jubut, am na ñoo xam ne dañuy tooñ seeni morom. Loolu moo waral gouvernement it fokk mu am, ndax su fekkee gouvernement am na, ku tooñ gouvernement jàpp ci sa loxo def la ci war. Su fekkoon gouvernement amut, nit ñi dañuy dund ci di lekkante rek, ko ëpp sa doole morom dal ci kawam. Waaye loolu Yàlla bañ na ko, def gouvernement mu di keram ci àddina si. Kuñ tooñ rek nga dem tapp ji ci moom, mu dindi la sa tooñ. Muy mbéy, muy ràbb piis, muy tabax néeg, muy gouvernement, yeneen yi ñooy cosaani métier yi ci des, yi ci des yëpp ci la topp. Yeneen yooyu itam fokk ñu dimbalante. Maa ngi sant Yàlla nag ndax dimbalante googu Yàlla def na ko ñun suñ diggante, te bésab tey bii wane na ko. Ñu ngi bay fii, ñu ngi sos fii loo xam ne ci sos rek lañ nekk. Lu day ni président assemblée xam ne moo ñaareel ci réew mi, ñëw ànd ak ministre Thierno Diop, ànd ak gouverneur Ibrahima Faye, ànd ak préfet Adili, ànd ak député Lamine Sarr ak Ibrahima Thiam ak fonctionnaire yi ci nes. Indil ñuy directeur mbay ki nga xam ne kooku moom mooy suñ wàll. Loolu wane na dimbalante gi nga xam ne moo nekk suñ diggante. Ba maa ngi ciy sant, maa ngi ciy gërëm bu baax. Lii itam li tax ñu sos ko mooy bëgg rek réew mi jànge ci, réew mi xam ne dañoo war a yokk, ndax jamono ji jëkk ak jamono léegi bokkut. Jamono dafay dox, jamono dafay yokk, kon nit ñi war nañ saa yu ne ñuy yokk seen coono. Bu jëkk nit fii ci réew mi buy tukki lu yaay ni fii ba Kaolack ba Ndar dafay dox ci tànkam, bu dee borom barke lay am daaba jum war. Léegi kenn ci yéen attanut a dox ba Sokone ci tànkam. Bu jëkk sa néegu ñax ngay am, indi tagar def ca. Ñu bari ci yéen sax xamuñ luy tagar, mooy bant yi rab rek samp ko muy lal nga tëdd ci, wala ngatan rab ci gattax gi rek samp sa yeneen jën teg ca sa ngatan di ca tëdd. Loolu doyoon na. Boo bayee sa dugub def sa laax, sàkk ci guy yi def ci, wala sàkk ci daqaar def ci, boo amee gan sax rusuloo koo taajal loolu. Bu ngoon jotee nga def sa cere neen, boo ko bëggee ren nga rocc ci xobi garab yi def ci. Loolu doyoon na dund bu njëkk. Xam ngeen ne loolu doyul leen léegi. Léegi dem ngeen we ku ci nekk lalu tubaab lay tëddee, di jéem a tabax néeg, dindi ñax mi, di jéem a def seng, booy tukki bëgg a war automobile wala ci sa saret, booy lekk bëgg a lekk ceeb. Kon dépense bi yokk na bu baax, liggéey bi itam war na yokk. Ñi nga xam ne ñoo doon dund dund bu njëkk ba, seen matériel yi mbay yëpp moo doon semmiñ ak daba ak yu leer ak konk, jeex. Léegi ku nekk bëgg naa am sari, bëgg am ay nag yu koy xëcc wala ay mbaam wala ay fas. Kon bi nga xamee ne bëgg-bëgg yi yokku na, dépense yi yokku, bu liggéey bi yokku rek yëf yi du dem. Ceeb bi nga xam ne ñu ngi koy béy, te Yàlla may ñu suñ suuf si nga xam ne président bi ne wurus la, te wax na dëgg, lu nekk mën na fee ñor. Nañ boole mbayam ceeb mi ci yiñ doon béy, te bu mu tax ñu bàyyi yiñ doon béy. Bu jëkk dugub ngay bay, bay tuuti gerte dem jaay ci tubaab bi, buñ ca gisee njëriñ ñu di ko topp ba gerte gi di dem ba agsi fii. Man bokk naa ci sëriñ yi nga xam ne bokk nañ ci ñu jiite mbay gerte ci jamono tubaab bi. Booba toolu gerte bu rëy boo xam ne tubaab yi dañuy ñëw di ko seet si, su ne du ci man rek ca Modou Moustapha Mbacké ca Bawol la. Léegi mbayam gerte mi dem na ba ñëpp dugg nañ ci. Defe naa ku leen waxoon sax ne bu leen bay gerte yi dootuñ ko déglu, ndax gis nañ ci seen njëriñ, te njëriñ a tax ñu di ko def. Kon nag moo tax mbayam gerte moom jaratu leen a jàngal, moo tax ñu bëgg leen jàngal mbay yeneen, ndax mboolem yi ñuy bay ci biti réew yëpp ñun ñu di ko lonki di ko jëriñoo fii, mën nañ ko bay ci suñu réew mu ñor. Ceeb bi wane na ci raw ceeb bi, ceeb ba ca Siin gënu ko rafet. Gis naa tool yi ceeb yi ca Saigon waaye gën nga rafet ceeb bi. Kon nag li tax ma def tool bi fii du manqué ceeb, dama bëgg rek Mbooleem ku fi teew rek bu dee na am toolu boppam, toolu ceebam, te bu mu bàyyi toolu gerteem, bu mu bàyyi toolu dugubam. E dimbalante gi itam ñu gën koo saxal. E l'islam ak gouvernement mën nañoo dimbalante, kenn yàqut ci moromam. Ñu naa gouvernement, l'islam tëkkuwut benn gouvernement, tëkkuwut benn réew, ndax l'islam li mu santaane yëpp daqoonte wut ak gouvernement. Gouvernement itam li muy tëral daqoonte wut ak l'islam. Kon mën nañoo dimbalante bu fekkee bokkuñ dara sax, rawatina ba nga xamee ne ñëpp a bokk ndey, ñëpp a bokk baay. Maa ngi bég, maa ngi leen di gërëm, te maa ngi leen di dig ne lii dañ koy saxal, lii tàmbali la rek, parce que yéen a jëmee ko kanam te wan ko ñëpp ba ñëpp topp ci. Ñu ngi leen di gërëm, ngeen yóbbul ñu suñu gërëm, jottali ñu ko kilifa gi nga xam ne moo nekk ci seen kaw. Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla na leen Yàlla dimbale, boole ñu dimbale, Yàlla topp xol yi, Yàlla may ñu njëriñ ci suñu réew, Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew. Di président bi wax, balaa kenn am dara am jàmm jëkk, ku am jàmm doo xalaat ut dara. Yàlla ñu Yàlla may jàmm, Yàlla na Yàlla may ñu jàmm, may ñu ñu soppante, di dimbalante ba toujours, ba Yàlla yëkkati suñu réew, mu bokk ci réew yi nga xam ne ñoo gën a kawe, ñoo gën a naat. Yàlla mën na loolu, Yàlla ñu ko defal. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi gërëm Amadou Cissé, Alaaji Adili, maa ngi gërëm it Lamine Sarr, maa ngi gërëm Thierno Diop ak Ibrahima ak suñ directeur Mbaye mi nga xam ne gan la ci ñun. Ñu ngi koy ñaanal, ñun dañuy jéem lii bu ñuy beneen yoonee muy ñëw di ñu teete daal, ndax njàng mi gën a gaaw a mokk ci ñëpp. Maa ngi leen di gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Baye. Kàddu yooyu bon moom la Alhaji Cheikh Ibrahima Niass tëjee waxtaan wa keroog ba nga xamee ni président Amadou Cissé Dia di responsable politique bu Sine Saloum ak ministre Thierno Diop, gouverneur Ibrahima Faye ak ñu topp ci moom ak ñi nga xam ne ñooy député, kilifa yi nga xam ne limoon na leen te moon na ñu di nemmeeku toolam ba nga xam ne keroog ci Ngayeen muy toolu ceeb lañ ko doon góob.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.